Nga dóor ba sonn, mu làmbal la 6000 wala 7000, kenn ñëw mu la dóoral. Maanaam moom dóor na ba sonn, ku dóor ba sonn mu fay la. Abubakar Sadiq romb fa, gis ni ñuy def waa ji, mu ne ko: "Xanaa yow amoo xolu yërmande?" Mu ne ko: "Déedéet." Mu ne ko: "Nii nees koy defee nit?" Mu ne ko: "Moom ko mu dugg ci lu ma neexul." Mu ne ko: "Ci lum dugg?" Mu ne ko: "Diine jiñ ne moom la Muhammad di woote, ci la dugg." Mu ne ko: "Moo waral dóor yi?" Mu ne ko: "Loolu doo nga ko waral. Léegi lu ko ciy musal?" Mu ne ko: "Ah, xanaa nga jënd ko, moom ko, foo xam jëm." Abubakar ne ko: "Luy pireem?" Mu ne ko: "Su ma amee 5 million jaay ko." Abubakar dem ca kontam, retire la ca nekk, tëj compte ba, indi xaalis bi, fab lépp jox ko Umayya. Bi mu koy nangu ci moom, daf na ko cëfit, ndax defe na lee mu xàcc. Daf na ko cëfit, xàcc tànk ba bëgg football Bilaal. Abubakar téye ci, ne ko: "Sañatoo ko nag. Fi ne kay bu ñuy wéq ak kunta man bii lay doon." Daal di koy yeewi, yeew ñeenti yeew yi ñu ko yeewoon ba max daju woon ca dënn ba, daal di ciy génn nag. Li daw yaram mooy daal di ciy génn. Waxu ko noo tudd, waxu ko foo dëkk, laaju ko numéro téléphone am, waxuma la WhatsApp. Moom daal keroog la gëj a xam kii kanam. Waaye mu ñëw ci jumaa ji rek, siin ko mu toog ak ñuulaayam. Moom tam mu xool, gis waa jekk xeesaayam yi, sikkim bu jekk. Ku ne muuñ sa morom ne cel. Sañu ko ne dugun ko nag man, ndax kon jëf ji day yàqu. Kii tam sañu ko ne merci, ndax kon dignitéem day yàqu. Bay na xaw sëy Sëriñ Cheikh Ahmad Tidiane Sy dafa am taalibeem bu ñëw ne ko: "Man de sama xarit sàngam liggéeyam daa yàqu." Mu ne ko: "Fu mu doon liggéey?" Mu ne ko: "Ci njaayum ciment la nekkoon." Mu ne ko: "Lum yàqu lu muy mat?" Mu ne ko: "Ah, war naa mat 2 million daal ci jamono yooya." Sëriñ Cheikh waññil ko juróom, ne ko: "Demal jox ko." Mu dem mu lijjanti ba weesu lijjanti. Mu del si ne ko: "Ah, waa ji day sant na bu baax a baax a baax, léegi day ma ngay sant." Mu yëkkati yeneen juróom jox ko. Mu dem defaru, mu ne ko: "Ah, léegi kay nee na sant na." Mu yëkkati yeneen juróom jox ko, ne ko na ci jënd oto. Waa ji ne ki ko doon dox: "Dama bëgg a gis sëriñ bi." Sëriñ Cheikh ne ko: "Nee ko ëpp naa def. Ndax su ma gisee ñaare juddu, sëriñam mën naa defe ne dama koy propagande ndax bokkuñu tarixa. Bi ci tege mooy moom mën naa toroxlul boppam pour bëgg maa gërëm. Te ñaar yëpp benn jaru ko ci. Na randiw ba nekk yowmal xiyaam." Sëriñ Cheikh, yal na ko Yàlla fayal. Cettt, xawma ku ko tudde maktuum, waaye wax na dëgg. Xawma na ku ko tudde. Waaye Abubakar Sadiq ni ci jàkka ji, Bilaal ni ci jàkka ji, yonent bi nekk ci jàkka ji.
Abubakar bu xoolee Bilaal muuñ, bu ko Bilaal xoolee muuñ, te suñu ko wax ça va, moom it suñu ko wax merci. Suñu borom ne Jibril, kaay nga dem nga informel ma seen sëriñ bi li ñaari dongoom yi def. Moo tax mbokk yi, ku am sa sëriñ, bul yem ci bàkku ko, fexeel bam lay bàkkoo. Ku am sa sëriñ, bul yem ci bàkku ko, moo fi man, moo fi raw. Déedéet, fexeel ba sab sëriñ di la bàkkoo yow. Jibril na cëpp ne ko inna sa'yakum la shatta. Muhammad mu ne ko labbayka, mu ne ko pénc mi ñoo wutee jëf, pénc bi ñoo wutee jëf. Inna sa'yakum la shatta. Waaw, pénc mi Lamin, pénc mi wutee jëf. Lu tax? Mu ne ko xoolal ki tëral nit ci naaj wi ngir kontor lim nekk, ak ki ko fekk mu jaaxaan ci naaj wi, mu jënd ko ne ko demal ñibbi. Kee wut cab xaalis, kee dugal cab xaalis. Inna sa'yakum la shatta. Waaw, mu ne ko nag pénc mi ñaar rekk a fi nekk, fa amma man a'ta wa amma man baxila. Ñaar ñi dong fi nekk nag. Man a'ta mooy ki làmb poosam di defal Yàlla, man baxila mooy ki téye poosam te defe na dañ koy nax. Waaw, tey bu Wally Seck fanaanee Ndar, Wally Seck bu fanaanee Ndar dana fi def lool bu fi Alioune Sall amoon 2 mois du ko fi jëlee. Inna sa'yakum la shatta. Ñi xàmmee nag xàmmee nañ. Sunu borom ne ko wa ma li ahadin indahu min ni'matin tujza. Yàlla def ne ko man li ma neex ci yëf yi mooy du ni'ma tujza. Ni'ma tujza yomb na. Su ma jóge woon Ndar nii di dem Dakar, fekk Soda Diouf ci arrêt bi mu di ma arrêté, mu yóbbaale ko, loolu jeex na. Te ñi mu ko romb. Problème bi kay mooy ma romb ci arrêt bi ku ma xamut, xamuma, peut-être weer yuñ tent yi tax na ñi mu ma arrêté, ma taxaw yóbbu kooku, loolu mooy mérite. Wa ma li ahadin indahu min ni'matin tujza. Dafa bokk ci liy bëgg a yàq sunum réew mooy ni'ma tujza. Luy ni'ma tujza mooy danga maa defal, dama lay defal, comme defaloo ma duma la defal. Adduna tukki, adduna tukki. Ni'ma tujza, sunu borom nee na jëfi Abubakar ji ëpp na ni'ma tujza. Defal nga ma, ma defal la, rendre nga ma service, dama la koy rendre. Ni'ma tujza day yàq. Léeg-léeg nga dégg ñu ne ñun ñoo fal président te amuñu ministre. Waaye léegi nag, waaw, noo la fal ci gisuñu dara. Yaa ngi bëgg dugal ni'ma tujza. Waaye sunu Borom daf ko dàq, daf ne wa ma li ahadin indahu min ni'matin tujza. Mu Yàlla, kon lu xeer waa ji ci lim def? Mu ne moom mënu ko wax ndax kon day bàkku. Waa ji mënu ko wax kon day suufeel boppam. Man mi dul jay kenn, man mi ragalul kenn, man mi rusul kenn, yaakaaruma kenn, kenn du sama kilifa, man mii maa ci sañ a wax. Illa ibtigaa wajhi rabbil aala.
Mu ne man mii maa tax, Yàlla mu ne man mii maa tax mu def ko. Yow Muhammad taxu, ni'matu ju sa taxut, bokk ak moom tariqa taxut, bokk ak moom association taxut, bokk ak moom diina taxut, bokk ak moom nangam taxut. Li tax mooy lan? Illa ibtiqaa wajhi rabbil alamin. Waaye li mu fi sunu borom jeexale moo daw yaramu ñëpp, mooy wala sawfa yarda. Du ma, mu ne ko du ma tudd saw tur, nii sa turu baay, nii sa turu yaay. Waaye dinaa wax bañ xam ki jëf-jëf ji kan la. Bala ngaa xam lim lay jëriñ nag yow, mooy say bokk takk say tànk, takk say loxo, yóbbu la caaka njaay. Allahu akbar. Wala sawfa yarda. Buñ la suulee ngay xam may kan. Loolu la ko wax. Seetet, bis buñ la robee ngay xam may kan. Gis nga loolu moom 5 millions la ca def. Yow mën ngaa def 5000 am tiyaabaam jooje, mën ngaa def 500 am tiyaabam jooje. Lu tax? Mathalu lazina yunfiquuna amwaalahum fi sabilillah ka mathali habba. Lu tax Yàlla waxut ka masali kilo wala ka masali saako ceeb wala ka masali tonu ciment? Ka masali ka, Yàlla da koy tàmbalee foofu, nun ñépp a ca mën a àgg. Allahu akbar. Parce que bu ne ka masali kilo ceeb, ku amul kilo ceeb bokko am déet. Waxuma laa nag kon ka masali saako ceeb, ka masali tonu ciment, kon doo bokk. Waaye ka masali habba, luy habba? Fepp ceeb. Man de xanaa defe naa ne ku génn 500 dem ci bitig ba, ñu jaay la fepp ceeb. Moo tax sama borom mooy karim. Gis nga imaam, am na course yoo xam ne buñ ko bàyyee woon nit ñi ñuy joxe départ, ku mal départ doo dabe. Yàllay départ foofu, ñépp a mën a bokk ci course bi. Ka mathali habba. Xoolal bi Yàllay wax ku baax, mu ne inna akramakum indallahi. Ndax mooy borom baay ja? Ndax mooy borom yaay ja? Ndax mooy ministre ba? Ndax mooy gouverneur ba? Ndax mooy ilimaan ja? Ndax mooy ustaas ba? Yàlla ne bu dee foofu bu ngeen coursé am ñu des ginnaaw. Atqaakum, atqaakum. Loolu nag ku ne mën, boobu course ku ne mën nga cee bokk. Boobu course ku ne mën nga cee bokk. Kon inna sa'yakum la shatta. Kenn ki nangu naa joxe, ki ñu def jàpp ne bu moom bu joxee dañ koo nax. Waaw, jàppe li nga joxe ne dañ lay nax, fekk kenn naxu la. Sëriñ Fàllu nee na, radiyallahu anhu, nit li fekk nanguwut ñu nax ko, du naxe, du jëriñu. Nit li fekk nanguwul ñu nax ko, du naxe, du jëriñu. Sëriñ Fàllu ko wax. Nee na waa ji daa ñëw toog ba mu yàgg rek, mu ne ko sëñ bi, mu ne ko ah, mu ne ko Sëñ Tubaa nee na nga jox ma 1000. Sëñ Tubaa nee nga jox ma 1000. Ma nga Njaaréem, nee na nga jox ma 1000. Sëriñ Fàllu nee na am ku toog ci mbooloo mi ne ko dalay nax. Sëriñ Fàllu nee na ma téye sama poos ba joxuma ko 1000, ndax jàpp ne daf may nax. Nee na ñu teg fay fan, mu ne ma dem Njaaréem fekk fa Sëriñ Tuubaa, daa ji nuyoo rek, mu ne ko joxal nga ma waa ji 1000.
Sëñ Fallou nee na ma jóg rek jël samay dàll, ndax suñu ma ko wax déedéet. Daal di ñëw ba ca kër ga, kane ko woon daf lay nax, mu ne ko génnal kër gi. Mu ne ko yaa tax ba kenn mënu maa nax. Waaw, mu ne ko génnal kër gi, yaa tax ba kenn mënu maa nax. Moo tax léeg-léeg ngeen seetaan benn vidéo bu am solo bu ci sëñ Mbay Si Mansour def, ginnaaw bi sëñ Fallu nangoo ñu nax ko, bi waa ji génnee kër gi ba mu nangu ñu nax ko. Dafa am ku ñëw sëñ Fallu alxames bu jot, mu ne sëñ Fallu dama am ngénte. Waaw, léegi xam nga loolu boo lijjantee da nga xam ne wax dëgg Yàlla am loolu nekkul. Waaye sëñ Fallu nangu ko nax rek, bu góor gi ñëwee rek ne ko dama am ngénte rek, mu domp jox ko ba mu ñaari at. Alxames bu na ngénte. Kooku daan nangu ko nax, waaye xam na ne dañ koy nax ndax lëlee tax. Ba góor gi xëy rek benn bis naa vraiment nag lii mi ngi bëgg ëpp, daal di jël doom ji ne ko dama bëgg ñu dem ca samaam Fàllu. Man ne ko yow laa ko tuddi, su ma la naa Fàllu nag nga ne ma Mbàkke. Mu ne waaw. Ñu commencé nag ci kër gi di entraîner. Bu ne doom ji Fàllu, mu ne ko Mbàkke, ba mu ñaari fan, xam nga mokk na. Mu ne ko nag léegi nañ dem. Ñu ànd dem ci sëñ Fallu, ñu la toog mu yàgg rek, mu ne doom ji Fallu, mu ne këj. Fallu, mu ne këj. Mu ne ko Fallu yow laa wax, mu ne ko tudd ma Fallu. Sëñ Fallu ne ko tuddal Fallu ba dem waay, ba dem, tuddal Fallu ba génn, tuddal Fallu ba génn rek. Moo di xisse yooyu boo leen jàngee dafa am bunt buy ubbeeku ba boo ca duggee yaa ngay teere ci ngërëmal sa borom subhanahu wa taala. Yal na ko Yàlla defal, defal leen ko. Lu am solo la. Kon def te Yàlla tax, li ci Yàlla defal Abubakar Sadiq jar na du ko def ba faw. Waaye bi alayhi salaatu salaam génnee àdduna, Bilaal dafa toxu, bàyyi noddu ga, dem Saam, denc soxna. Toog ba mu yàgg mu ne tey daal dama bëgg a dellu nag Madina, ndax namm naa leen, namm sama xarit ba sallallahu alayhi wa sallam. Bi mu ñëwee dëkk ba yëg ne Bilaal ñëw na, ñëpp fàq, góor ak jigéen, mag ak ndaw, topp Bilaal. Ba tisbaar jot ñu ne ko noddal. Bilaal ne nodduma. Ku ñëw ñaan mu ne nodduma. Ba ñu wax ko Abubakar Sadiq, mu woolu ko en tant que amirul muminina. Mu ñëw, mu ne ko Bilaal, dañoo bëggoon nga noddu. Mu ne ko ba nga may jënd ca Makka, ma jaaxaan ca naaj wa, ma nodd moo taxoon, wala danga maa jëndoon ngir Yàlla? Gis nga izza gi diine def ci nit, personnalité googu Lamine, no benn affaire la. Koo gis mu ñàkk personnalité rek, Yàlla nee na du ma dëkk ak yow, ndax du ma dëkk ak ku ñàkk personnalité. Déggal li mu ko wax rek, est-ce que keroog ba nga may jënd ma nodd da taxoon? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko nag nodduma. Mu ne ko sañ nga ko. Mu jeex tàkk, jeex tàkk. Mu génn ca, mu génn ca.
Pénc ma nag di ko soññ ak a ñaan ak a yalwaan ba mu noddu tisbaar, ca la mujj nodde. Ba mu agsee ci ashhadu anna Muhammadan, mu wóor ko ne kim daan noddal mu génn ca néegam bee du fa génn tey. Mu am arrêt cardiaque, lam ca def ci fan bëriwaatul. Mbokk yi, ngeen xoole seen montre, moins 20 moo jot, te 13 heures war nañoo visiter jàkka ji. Loolu lu ma faye tànt bii rek, sama xol sedd. Lu dëgg. Bu ngeen ma dajale lu ma faye tànt bi, su ma ko xaman sax indaale dara nag. Waaye boo fanaanee rajo, boo xëyee jaaroo sa kër, doo mën indaale dara. Mais je pense que seen poche yi def na dara. Sëñ Mansour nag daana wax nag ne dara ji na la jaral dara, ndax boo amee dara te jarlu la dara, doo ca amee dara. Sëñ Mansour ko daan wax. Kon nag dajaleel ma li ngeen jot a yor, ma fay ci tànt bi, ñu door a jóg def visite yi. Yàlla ñu dund ba déwén te weesu ko. Kon joxe, gis nga lim jural Abu Bakr Siddiq. Waaye ba léegi ku joxe loolu mu ko jural la lay jural. Ndax man banaa masjidan, ba ko yonent bi waxee, waxul nga tabax jàkk ji ba mu àgg, ndax c'est des millions. Waaye soo ca defee lu jaru birig, bu la neexee teg sa loxo ci dënn bi ne maa tabax jàkk ji. Tey bu benn loi ñëwee ci assemblée, ñu ne Sénégal 2019 kaña la ñuy tabaskee, kaña la ñuy tabaskee, dana am député ko wate. Waaw, dana am député ko wate. Waaye ña ko wateeg ña ko wate wut yëpp, bu loi bi jàllee, député yaa ko wate ngay dégg. Waaw, moo tax nga dégg fu Yàlla waxee ci Alxuraan, nga dégg mu ne xaalal mala'u, xaalal mala'u, assemblée baa ko wax. Kon bu ñuy laajal jàkk, boo ca defee, bu la neexee nga ne maa tabax jàkk ji. Loolu rek lay tekki. Kon def-defam boobu am na solo. Bu nu duggee ci biir, incha Allah, dana nu gis yu nu mën a mottali. Benn muy ab raax, wala muy karo, wala muy maasale fii, wala muy sijaada mbaa muy basan. Man de sama jàkka, man mii kera ba ma ko inauguré, yu bari amu ko woon. Waaye man nag dafa am système bu may def, ma baaxee leen ko tey. Parce que man bu àjjuma, bu ma xutbaa ba noppi, ba ñu liqaam, dem wut benn kopp rek, kopp yi ñu ndékkee, jox kenn ne ko acca, toppal sàppe si, ku ne def ca. Léeg-léeg kopp bi fees, léeg-léeg mu am ñaari kopp. Amaguma 3 at, maa ngi ci 200 sées ci fukk fukk yooyu, juróom juróom yooyu. Seesu toogukaay yi ci jaar ga, te dama ko louer par 100 francs. Weeru jot mu génne 150 000, mu jëndaat sees defaat ci. Te jumaa jee ko génne. Léeg-léeg ma ne leen ku julli si àjjuma tey, 100 francs ngay joxe. Bu fekkee àjjuma ji di ñëw day fekk nga tukki, joxeel 200. Bu fekkee vendredi passé julle woo fi it, joxeel 200. Waaw, yomb na. Dañoo amoon benn géwél bu nekkoon Mbàkke. Xam nga nu mu tuddoon? 100 francs.
Day wax géer gu ma may 500 baalu ma la ko. Léegi bu ñëwee rek, xam nga génne 100 francs moo gën a yomb génne 500. Bu ko ñëpp cent cent yi rek, ku yeewu la. Waaye gis nga topp topp yooyu, xam nga jàkka dafa am budget, budget bu doy waar sax nag. Ndax jàkka ku ñëw boo toogee rek, boo xawee tàng rek taal taal ventilateur. Am déet? Bu guddee lampe bi tàkk timisu ba baa ñuy julli gee ba noppi, ba fajare baa ñuy sëlmal. Compteur boobuy marqué loolu ma nga ne Senelec. Xëy na léeg-léeg ñu ne dugal nañ ko ci social, waaye léeg-léeg hors social lay doon. Bu nekkee hors social nag, sunu poos yi lay yaakaar. Loolu ci budget jàkka la bokk. La ca tege, comme jàkka du àgg, basang yaa ngay xar, basang yaa ngay beesaat, basang yaa ngay nàngam, jàkka day am budget. Budget boobu nag, soo defee fee ak kees bind ci fii sabilillah, doo gis dara, doo gis dara. Bu waay joxee ci jàkka ji it, boo ko nëbbee doo gis dara. Ndax suñu borom ndax in tubdu sadaqaat fa ni'ma hiya boobu la njëkke. Luy loolu, bu amee ku joxe ci jàkka ji 50 000, jëlal sa micro: asalaamaaleykum mbokk yi, nañ ñaanal Baay Galaay ndax jox na jàkka ji 50 000. Bu ginnaaw subaa moor joxe ak paate. In tubdu sadaqaat fa ni'ma hiya. Sunu borom ne na bu ngeen yëglee sarax yi, ñu naa mu ne sarax bu baax la. Gis nga baatu sarax bu baax la ci wax Yàlla mooy sarax bi mën naa am ñun soññ. Dañoo amoon suñ génn góor ci jumaa jëppal, Moussa Diop la tuddoon, ab lébu la, Moussa Diop. Dañu yor mbuus yi di wër, ku nekk naan kocc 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 kocc. Waaye gis nga Moussa Diop, Lamine, bu dugg see jàkk ji ba xaddami ko fii, daal di génn ci poosam bii yi ci jot nekk ŋàbbaale ko. Gis nga sàpp si ba baa muy dégg fa li billet rek, parce que daa yor ay billet. Boo joxe billet mu ne waaw góor yow de nangam, waaw, maanaam kenn du jox Monsieur Diop pièce. Xam nga lu tax? In tubdu sadaqaat la doxal, fa ni'ma hiya. Donc loolu baax na ci jàkk. La ca tege mooy ñi nga xam ne dañu julli si jàkk it, daf ci am koog man na boppam, am koog dañ koy manal boppam. Na ku nekk gis boppam ci jàkk ji. Ki man boppam léeg-léeg ñu sas ko, ki manal boppam léeg-léeg ñu domp ko. Soo gisee Alxuraan naan xus min amwalihim sadaqa, mooy asaka ci loxol ilimaan lay tege. Ku ilimaan jox asaka du la déranger. Waaw, nga julli ci jàkk ji, ilimaan jox la asakay 40 000, da ngay jël dong. Waaye ka doon joxe asaka ja, bu la ko joxee ne la lii asaka la, booy dem sa kër di tas. Sa jabar moo la wax asaka dee la desee léegi yalwaan. Waaye bu la ko imaam joxee doo am problème. Moo tax asaka yeeg yooyu bu ñëwee ci ilimaan, bu ko ilimaan séddalee dara du ci lekk. Bu ñu jógee ci wàllu jàkka ji ba tey, ilimaan nekk seefu jàkka ji, wut ay naayibam ñett ba ñeent ba juróom, bu absenté ñooña nekk fa. Mu wut ay bilaal yu xam waxtu te neex baat, bilaal yu xam waxtu te neex baat. Ngeen baal ma yéen ñi nodd, xaw ma baat yi neex na am déet, waaye dal nu la war a demee. Waaw, te itam kii noddu mu bañ a rëy. Su fekkee dangaa am sensu di nodd ci jàkk ji, dangay def na doyen Cuun defoon ca Louga. Dama laa invité añ, ma ñëw ci kër ga, ñu dugg ci néegam, mu delloo néeg ba ne ko karaj, ne ma invité wu ma la añ, Dama la invité pour nga déglu ma, ma noddu, ndax ci noddukat laa bokk. Ma ne ko bismillah, tàmbali. Mu ne akbar, ma ne mukk. Ma ne mukk. Ah waaw. Mu ne ma naka la ba? Ma ne ko danga naan allahu akbar ba boobu mokk. Mu ne a ci jàllal. Mu ne asadu. Ma ne ko mukk. Asadu mooy gaynde, ashhadu ngay wax. Mu ne allah ilaaha illallaah. Ma ne déet. Ma ne ko an gi dafa songu laam, dañ koy idd xaam. An gële dafa songu raa, dañ ko cay idd xaam. Anna muhammadan rasulullah. Def nañ ko ñetti fan, nodd ga door a tane. Kuy nodd ci jàkk bul rus loolu, parce que ki lay corriger yow lay defaral, waaye ki lay corriger nga def laa yeb, doo jubbantiku. Yal na Yàlla boole sàmm, yal nañ bokk fekki déwén, yal na Yàlla boole aar, yàlla nañ àggal ci bismillahi rahmaani rahim, wala bokk alhamdulillahi rabbil alamina, ginnaaw bi ñu tàmbali ci bismillahi rahmaani rahim. Yàlla na Yàlla def lépp téere jëf ñëpp, ku ci nekk loo ci wax, mbaa nga def ko ci, mbaa nga dox ko ci. Borom bi moom kiraaman kaatibiin la yebal, ndax ñoom yaalamuuna ma tafaluuna. Yàlla na Yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir, ci def ci suñuy poos dara. Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaw, bis boobu noonu fi sallu alayhi wa sallam taxoon oustaz mu ni Fatima, génnal nga jaamu ji Yàlla, munalu ma la dara. Mu ni Safiya, génnal. Mu ni buñ lay dugal sa biir bàmmeel, ak ëllëg bi ñuy sànni téere jëf yi, ak ëllëg bi nit ñi màggee jëm si nit si Yàlla mu ñuy àtte, nee na foofu munalu ma la fa dara. Xatta yonent yi ñu ngi naan nafsi, nafsi, nafsi. Kon nag ñu bàyyi xel sunu bopp ñun ñii nii, ñu xam ni dañuy dellu fii, dëkkuñu fi. Dunya daarun liman laa daara la. Aduna du kër. Aduna ku ko def kër ku ne rek nax nga sa bopp. Aduna du kër. Léegi wa an Abu Hurayrata radiyallahu an rasul sallallahu alayhi wa sallam nee na sabatun, si jeunes yi laay ñëw, yuzilluhumullahu taala fi zillihi yawma la zilla illa zilluhu. Mu ne imaam adil wa shaabun nasha fi ibadillahi. Nee na jeune boo xamante ni mu ngi dox si yoonu Yàlla guddeeg bëccëg. Jeunes yi góorgóorlu leen si jàkka ji, ñu dox ko guddeeg bëccëg, loolu rek mooy seen yitte. Nee na kooku si keru Yàlla gi ëllëg, benn ker amul bu dul keru Yàlla. Cey bis ba, yawma yaxfirul mar'u min axihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi li kulli imri'in minhum yawma idin sha'nun yuxnihi. Bis bu ragloo ngi noonu, nañ si bàyyi xel te dañuy dem. Mu ne nag imaam Adil mu ni wa rajulun qalbun mutaallaq bi masajidin. Nee na ak góor goo xamante ni heure bu ne rek xolam mu ngi wekku si jàkka ji, buñ ko bu déggee nodd rek dem na julli ji, wala bu fekkee ni dellu si na rek mu ngi bàyyi xel waat si jàkka ji, mu daal di mu dellu. Waa taxaw waa rijaal mu ni wa qaala alayhi salaatu wassalaamu, mu ni wa rajulaani tahabbaani fillahi ijtama alayhi. Nee na ak ñoo xam ne dañu bëggante te Yàlla tax. Nee na ñooñu ñu ngi foofu noonu. Ak xaaral ma tënk ko, wa rajulun zakara allahu xaaliyan fa faadatu aynaahu. Ak góor goo xam ne wala jigéen toog rek xalaat Yàlla, wéet wéet fàttaliku Yàlla, rangooñam sotteeku. Ak jigéen ñi tamit nañu xam ne ñun ñoo njëkk sujoodal sallu alayhi wa sallama. Xadijatu al kubra moom ay al tahira moo njëkk sujood ci diine l'islam, moom la ñu njëkk tabaxal seto ci àjjana. Moo tax Yàlla yoddante ka nuyoo mu ne allahu yuxri'uki salaam. Ñun waru ñoo des di genn ginnaaw si diine l'islam, dañu war a takku ba dëgër. Jàkk ji ñun jigéen ñi rek war nañ ko mun a yeggale. Gis nañu Sumayya, allah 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 ahadul ahad, sallu alayhi wa sallam taxaw sabran ahla yasir fa inna maw'idakumul janna. Ñun rek dañu war a mën a taxaw rek pour mun a ñun ñu yeggale jàkka ji. Wa aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li sa'iril muslimin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah. Paate, ñu ngi lay nuyu di la sant di la gërëm. Imam, tafaddal mashkuran. Imam Ndari, yéen ñëpp ñu ngi leen di nuyu waa.
Billahi min sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina wa mawlana Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaare bu baax a baax, di leen dalal jàmm ci jotaay bi, di leen wax ahlan wa sahlan wa marhaban bikum.
Tey nag moom, tey bisu sant Yàlla la ci ñun. Tey bisu feet la ci Sor Diagne. Tey bisu mbégte la ci xolu jullit yépp, waaye raw na xolu jullitu Sor Diagne. Ñu fàttali ko tuuti rek ci ginnaaw. Képp ku toog fii ku ne, yaakaar naa ni yàgg nga dégg ni Sor Diagne mooy premier quartier boo xamante ni moo nekk ci Ndar, ndax mag ñi dañu wax ni Sor moo mag Ndar bu baax a baax, ndax sud ak nord ay tool lañu woon, te boobu fekk na am na ñu dëkk fii. Kon loolu yàgg na, waaye sunu Borom subhaanahu wa taala lu jot rek mu def ko. Tey nag yaakaar naa ni lii mbégte la ci ñëpp, ci jullitu Yàlla yëpp, waaye ci waa Sor Diagne, ndax bu nu demee bay ubbi suñu jumaa, sant Yàlla la. Dellu ginnaaw tuuti, wax historique yu jumaa ji. Jumaa ji, waa dëkk bi ñoo toog. Lu ko jiitu ay 80, 81, amoon na ay commission jumaa yoo xamante ni fii la sosoo woon. Sunu way jur yi ñoo ko jiite woon, samay papa, sunu ay baay ñoo ko jiite woon. Yàlla def ñuy def seen kéemtalaay kàttan, di def, di def, di def, mu të, sunu Borom dogalagu ko ba ñu ñëw, ñun xale yi nga xam ne ñoo fi nekk tey. Yàlla dimbali ñu ba 2006. 94 la ñu taxawal bureau bi, waaye 2006 la ñu teg premier pierre bi, le 5 mai, le 6 mai 86, maanaam le 6 2006, waaw, le 6 mai 2006 ba tey 14 mai, 14 juin 2019, mu nekk 10 at ak 3 ak weer bu topp. Sunu Borom def ni tey lañ ko war a ubbi, incha Allah. Mu nekk sant Yàlla bu mag ci ñun ñi yëpp, ci jullit yi fi teew yëpp, ndax ñëpp seen xol sedd na. Mbir mi nekk nag loo xamante ni faw ñu wax ci. Liñ ciy wax mooy jaajëfal ak sant ak ngërëm njabootu Sor Diagne gi, ndax bu fekkee amuñu woon pas-pasu tabax juma, kenn du leen ci fekk bale di leen di dimbali. Moo tax ñoom la ñuy jëkk jox cant ak ngërëm, muy njaboot gi nga xamante ni ñooy Sor Diagne, mag ñi ba ca ndaw ñi, di góor ñi ak jigéen ñi. Ñoom ñoo am pas-pasu taxawal juma ba jullitu Yàlla bu ko gis def sa alal. Kon ñoo ngi leen sant bu baax a baax. Ay jàmbaar lañu. Bu ñu defee évaluation bu baax a baax ci jumaa ji, li fi demagum ci ay millions dem na 18 millions. Boo xoolee 9 millions yi wala 8 millions yi, waa Sor Diagne ñoo ko defal seen bopp. Kon loolu ñu jaajëfal lañu. Te si seen dërëm lañ koy defee, seen ñaar dërëm, seen téeméer, seen fukki, seen junni lañ koy defee ci waxtu woowu yëpp ba mu demee nii. Kon ñooñu jara sant lañu. Waaye sant nag jullitu Yàlla yi nga xam ne kenn ku ne dugal nga sa dërëm, mu bare ak mu néew, am nga loo yëkkati def ko ci jumaa ji. Bu la neexee wax ni jumaa ji man maa ko tabax, ni ko Oustaz Lamine Thiam waxee léegi. Kon ñu ngi leen di sant bu baax a baax, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Waaye jumaa mën nga dajale xaalis, mën nga am organisation, waaye faw nga am ay maçon yu ko liggéey. Ñuy fàttaliku 2006 bu ñu koy def fii, sunu baay Pape Cheikh Ndiak Jaxate dafa tëdd feebar, yal na ko Yàlla may wér ak gudd fan. Moom mooy président commission wu technique bi yore woon liggéeyu jumaa ji. Feebar bi sax ci bisu bii fii la ko dale ci jumaa ji. Kon ñu ngi koy ñaanal Yàlla mu may ko gudd fan ak wér. Waaye boo waxee loolu, da nga wax ñi mu doon ànd ak ñëpp. Am ñu nga xamante dawlu nañu, waaye am ñu fi des. Ñooñu ñoo ngi leen di ñaanal Yàlla bu baax. Ku mel ne sunu papa Doudou Fall, maçon la woon, di ñaq, di def dooleem fii ci jumaa ji. Ku mel na sunu papa Ale Fall Diop, maçon la woon, di def dooleem fii ci jumaa ji. Mamadou Seck mu ñëw doon ànd ak ñoom ci liggéey bi. Ñoom ñeent la ñu woon ñoo xamante ñoo doon liggéey jumaa ji.
Waaye nag am na fekkoon nañ fi ay mag yu baax yu leen encadré, di sunu ay kilifa, di kilifa dëkk bi. Ñoom ñoo ŋànkoon dëkk bi nag, muy sunu baay Assane Sankare. Ñëpp xam nañ ni diine rek ko ñor, diine rek moo ko saf. Lu muy dox diine lay dox, lu muy wax rek ci diine la koy teg. Mu feebar teewu ko di dem jàkk, mu naw mu taw teewu ko dem jàkk, muy naaj du ko teew dem jàkk. Jàmbaar la woon, yal na ko Yàlla yërëm. Ak sunu baay Maxtaar Diop, moom it jombul ñëpp xam nañ taxawaayam ci dëkk bi, moom it ci mag ñooñu la bokk. Ñu xool sunu mag yu baax yi fi nekkoon, Pape Doudou Boy Tout Diallo, ñooñu ñoo doon bureau bu mag bi, ñoom it ñoo ŋànkoon jumaa ji. Waaye ñu fàttaliku tuuti bis bi nga xamante ni mooy 94, ñuy teg ñuy wax ni dañu def bureau bi, ku ñuy wax sunu imam Maguette Dem, Serigne Dem, ñëpp xam nañ moo jëkk génnee junneem bu jëm ci jumaa ji. Kooku jarul fàtte. Kon moom moo jig jumaa ji ba jumaa ji mel nii. Ku ci tegu sunu papa kat Kalfa Cissé, nga xam moom moo doon délégué de quartier, moom mooy deuxième personne bi nga xamante ni moo joxe xaalis. Sama papa topp ci, Pa Omar Cissé topp ci, Pape Assane topp ci, Pape Doudou topp ci. Ñooñu noonu lañ doon teglee seen alal, te ñoom saa yoo laajee ñoom ñoo lay jox. Ñoom ñooy ñoom tey mën naa ne bu dee fondation am na ci jumaa ji bu dëgër bu ko lal te muy ragal Yàlla, ñoom la. Ñoom ñu jàmbaar lañu, ñooy sos dëkk bi tekki ci yoon. Ay xale mos ñu réeroo te ñooñu taxawuñu, ay xale mos ñu dëngoo te loolu ñoom taxawuñu. Amul sëy bu fi mos a yëngu te paa yooyu taxawuñu jubbanti ko ba mu tegu ci yoon. Kon ñooñu bu leen leen fàtte benn yoon, war nañ leen di ñaanal saa su ne. Ci loolu sunu imam Sarr, Ibrahima Sarr, moom mi xam ne moo doon imaamu raati bu dëkk bi, Yàlla def dafa feebar ba nekk ci këram, mënatul ñëw ci jumaa ji. Moom it ñoo ngi koy ñaanal wér, di ko ñaan Yàlla may ko gudd fan bu ànd ak wér ba mu dellu ci waat ci biir mbooloo mi. Jàmbaar la, jàmbaar la, te ñëpp xam na ni li mu doon liggéey ci jumaa ji wala jàkk ji, di ci taxaw saa su ne. Ñu fàttaliku nag ay soxna yu baax, ñoom it dañoo bokkoon ci commission bi di liggéeyandoog ñun guddi ak bëccëg, suba ak ngoon. Ñu tàmm ci soxna Fat Diouf, jàmbaar la, ndax fu jigéen ñi mos a taxaw, taxaw na fa. Bare na su ma limee sax xëy na mën na am dinaa juum, waaye ngeen comprendre rek, mënul àgg ci wax ji yëpp. Bare na nag sunu yaay Adama Cissé fii la nekkoon, sama yaay Marème Fall, sama yaay Aminata Sarr ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen.